En 39 la ba tey, tubaab bi moo ko fi defoon.
Tubaab.
Moo ko fi defoon. Mi ngi déparé Bambey dem ba Ngaye Mekhe. Total bi 54 kilomètres la woon. Génne nañ si entre Bambey péage parce que 7 kilomètres la. Fi mu ne nii 45 kilomètres la de carrière yoo xam ne da nga koy dox, da nga koy da boo fa awee ak oto, 3 heures de temps mën nga koo def si diggante boobu noonu.
Beneen 45 kilomètres.
Si 45 kilomètres.
Ndax yoon wu bon.
Ndax yoonu bon.
Grégoire, ñu xool yoon boobu. On va regarder cette route. Yoon wi jëm Baba Ngaras. Waaw, xool kaamil yi, wàcce kaamil bi, mun nañ ko, waaw. Diggante bii la.
Diggante bii la. Gis nga axe bu bleu boobu noonu. Beneen axe bu jaune bi mooy bi jógee Touba Toul dem Kër Ngànn.
Baba Garage moo nekk ci digg bi noonu.
Baba Garage moo nekk ci digg bi noonu. Lii mi ngi ci digg réew mi. Lii ngay gis nii, suuf su baax moo nga fa, ndox mu baax moo nga fa. Dëkk yi yu si bëri am na courant, mais tali moo ñu bloqué.
Lambaye ngoog, Kër Samba Kana ngoog.
Waaw.
Ngoblee ngoog. Ñu Gol bi.
Gol bi. Waaw.
Ñu jàll ci image bi wane yoon wi, Grégoire, si c'est possible. On regarde l'image de la route en tant que telle. Parce que yoon woowu, defe naa ni ma ko gisee man, dama naan fii nan laa fi jaare. Bu ma yoroon oto ba jub foofu, damay dëpp, damay def demi tour su fekkee am naa fu may jaar.
Bon, ñu bëri dañuy dëkk ba Khombole wala ñu dëkk ba Bambey, gaare seen oto, jël kalandoo, fay ko 10 000, dem doxe say soxla. Boo dëppaatee demaat jël sa oto. Ñu bëri noonu la ñuy def. Ñi nga xam ne miinu ko, suñu genre yi nga xam ne yàgg nañ fay dem, dañuy jël yoonu suuf yi di wiiri wiiraan ba kera ngay àgg fa nga jëm. Lépp si yoon wi naqari.
Yoon woowu, ñaata nit ñoo koy emprunté? Sànq dégg naa la nga ni quatre communes.
Cinq communes.
Cinq.
Waaw, plus de 300 villages ñoo seq yoon woowu.
Plus de 300 villages.
Plus de 300 villages.
Depuis 1939.
Commune de Waaw, commune de Kour rek 102 villages la.
Amuñu yoon wu baax.
Commune de Baba Garage 52 villages. Commune de Kër Samba Kane bi waa ji wax ni 57 villages. Cinq communes, nga jël commune de Dinguiraye indi, commune de Gawane indi. Ñuy dund alkande joo xëy ne xoolal suñu jigéen ñi wérul yi. Tey jii bu fa jigéen matoo entre Baba Garage Bambey, 21 kilomètres ngay door a àgg ci péage bi. 21 kilomètres bu lu nekk mën na ci xew. Ñu bëri tey su seen jigéen, su seeni femme nekkee ci seen weer, dañ koy jël yóbbu ko ci dans les villes pour mu yàlla pour mu matoo foofu noonu. Ndax xam na risque bi nga xam ne moom moo am foofu. Ci côté développement, xoolal axe boo xay ne tey jii moo relier Mauritanie ak Gambie. Axe bi ngay gis ni moo relier Mauritanie ak Gambie.
Grégoire, am naa lu ma la yónnee, mën nga ko xool. Axe bi.
Waaw.
Moo relier
Mauritanie ak Gambie, moo relier port de pêche de Fass Boye, le plus grand port de pêche du Sénégal, ak un port minéral de Foundiougne. Axe bi moo moom rek ci Sénégal moo fi trouvé coupé trois routes nationales, mooy route nationale numéro 1, numéro 2 ak numéro 3. Numéro route nationale bi jaar Bambey dem Diourbel, bi jaar Mbour dem Fatick dem Kaolack, ak bi jaar Ngaye dem Saint-Louis. Axe bi dafa leen a traversé, coupé leen.
Mais quand même, depuis 1939.
Ba tey la.
Doo ma wax ne ma autorités yi mosuñ fa jaar, parce que quand même plus de 200 000 habitants yu dëkk ci ay villages, politiciens yi loolu poids électoral la, dañ koy soxla. Ñëw nañ fa wala ñëwuñ fa?
Pape Sidi, Senghor jaar na fa dégg ñu.
Senghor.
Abdou Diouf jaar fa dégg ñu.
Bul ma wax ne ma Macky jaar na fa nag.
Non, avant Macky, Ablaye Wade jaar fa déglu. Macky moom daf ñëw ba avant 2012 bi muy def campagne, moo dikkoon ne lii sama route la, parce que moom Fatick la dëkk. Fi mu ne nii boobu bi en deux boobu defalagun entre Fatick Bambey. Fi mu ne nii bitumé nañ Fatick ba Bambey, ñu bàyyi Baba Garage dem ba bàyyi. Ñun dañoo jàpp ni moom réew mi bokkuñu si, loolu lañ jàpp. Mais ñoom dañoo yëmul si loolu. Bi campagne yi ñëw, campagne yi 2019 yi nii, dañu fa indil matériel teg ko si route Kër Samba Kane bi muy wax, sawaay di wax ni dañ koy defar, gasal ñu suñu yoon yi. Ba campagne yi pare, noonu lañ buuboo.
Gas na doo.
Danoo gas yoon yi.
Koo yàqat.
C'est-à-dire nee na dañuy bañ oto yi jaaraat si bu ñuy defar, ñu def ko, ñu def gas ko ay kàmb pour kenn du mën a jàll quoi. Bi campagne yi jeexee, au lieu que sax ñu defaraat loolu noonu lépp, noonu lañ ko bàyyi daal dem seen yoon. Le forum de Kër Samba Kane bind benn lettre waa Ageroute Ñoom ñu réagir ni ñoom ñëwuñu woon pour bitumer, dañ ko doon fàq ak a yaatal, fàq liisal ko ba pare daal koy yaatal.
Loolu rek lañ leen sant.
Nee na ñoom loolu moo leen indi woon. C'est dommage.
Ce pays est une grande farce quoi en fait. 1939 boobu tubaab yi fi nekk. Après Senghor, après Abdou Diouf, après Ablaye Wade, après Macky Sall.
Voilà.
Président Macky Sall, bon. Ah, man daal problème yi bëri na daal. Wopp màgget daal, wet goo laal dana naan ay moytul foofu day metti.
Non, fee la gën a méttee, Pape Sidi. Bala nga doon décourager rek tey nga jël.
Léegi yoon wi biñ ko gasee ba bàyyi leen élection 2019 ba 2020 sëkkaat ngeen ko.
Ku koy sëkkaat.
Yéen
Loolu lu ay nit mën a def, ay tracteur di leen fa indi dagg yoon yi. Bu image bu la ko sa réalisateur mu Waaw, di nga gis nin daggee yoon yi.
Mu ngi ma koy jox, mu ngi ma koy jox.
Loolu ñoom ñoo mën a indiwaat seen équipement yi rek defaraat ko, mais defuñu ko ba tey. Askan woowu daal moom boolewuñu leen ci Sénégal, Pape Sidi.
Léegi dañuy obligé di teggi di jaar ci yoonu suuf.
Di teggi di jaar ci ay yoonu suuf ak xanaa nga jaaree l'autre axe tam, l'autre axe Bambey, mooy bi mu la Bambey, Baba Garage, Ngaye Mekhe, te boobu tamit da ngay raam ba keroog ngay àgg.
Léegi.
Waaw.
Mbaa foofu am na ay l'hôpital yu baax rek, comme ça ñi nga xam ne dañu tawat wala am urgence mën a teel a jotee ci fajukaay?
Ay poste de santé yu yem ñoo fa nekk.
Poste de santé.
Te ci commune yi la nekk, bu mel ni commune de Baba Garage, commune Dinguiraye, commune Kër Samba, te yooyu dañuy soree poste de santé. Tey jii bu jigéen ñi nekkee ci seen weer moom ku ci sa soxna nekk sa weer moom dootoo tëdd nelaw. Ñi nga xam dañoo am ay moyens nag dañ leen di déplacer yóbbu leen dans les grandes villes. Bon, suñ muccee ñu ñëw def seen baptême ak yooyu noonu. Am na ñoo xam ne Yàlla seen loxo jotul seen ginnaaw, est-ce que mën nañ loolu? Dañuy toog xaar Yàlla. Tey jii hôpital régional de Diourbel bu taux de mortalité bi yokkoo gënee ngande fii Sénégal sax, lors de l'accouchement suñu yoon yooyee génn si seen loxo génn si.
Yoon yaa ngoog.
Mi ngi noonu. Lii la ñuy dund, Pape Sidi.
Lii depuis 1939.
Depuis xoolal axe bi benn yoon si entre Bambey ba Ngaye benn yoon la benn yoon la si kii am, la si virage am. Boo xoolee, boo dawalee sa bët sax da ngay gis axe bi ni mu jubee.
Lëndëm na.
C'est ça, lii la ñuy dund. Kii nii motoom la yor.
Bu tawee mu taa, bu tawul mu pënd.
Waaw.
Te li gën a naqari ci dawalkat booy di dawal foo xam ne day def kër, doo mën a dawal bu baax.
Mais yoon yi sax si, mais am na latérite yu tane sax, mais latérite bi, Pape Sidi, bala nga doon xam li ma la wax nii nga jaar si. Kii moto la yor
Man diggante axe autoroute bi Njaaréem ak autoroute à péage fi mu jeexee.
Gis nga kii lii da ngay wàcc péage bi. Da ngay wàcc péage bi nii. Léegi ñoom dañoo defar de telle sorte que doo gis raana bi. Da ngay daw lu bëri ba sori péage bi, nga xam ne kii daw si péage bi tey du gis axe Baba Garage bi. Gis nga ko.
Mais ak axe autoroute bi dafa dem ba 7 kilomètres ci biir yoon wi jëm Baba Garage, après door a dog.
Non, li ngay gis ni Bambey la jóge, yoon bi Bambey la jóge. Xam nga autoroute bi dafa entre autoroute bi ak autoroute à péage ak Bambey 7 kilomètres la. 7 kilomètres yooyu bitimee nañ ko, mais yoon woowu dafa jéggi autoroute bi jàll wuti Baba Garage. Moom ñoom lañ bitimee nii, nga xam ne da ngay daw ay 200 mètres daal di koy jeexal door a dugg si rang-rang Baba Garage bi nag.
200 000 Sénégalais.
Waaw.
Ils vivent.
Plus de 300 villages.
Plus de 300 villages.
Si village yoo xëy ni tey jii Gaawaan Mbàkke gu Elaaji Mbàkke, Elaaji Tàkko Mbàkke moo nga fa. Ceytu gu Seex Anta Diop moo nga fa. Gol bi bu sëñ Mbay Njaay gol bi moo nga fa. Sancub Siin bu sëñ Xaadim Kan moo nga fa. Touba Kan bu sëñ Mor Warxa Kan moo nga fa. Daaru Baaxum gu sëñ Mor Fara Baaxum moo nga fa. Tawa Faal yaa ngi koy dégg, dëkk bu mag la, sëñ Seexuna Mbàkke moom foofu la dëkk. Ay kili la fa nekk fi mu ne ni si ay Mbàkke Mbàkke sanc fa daara romb na 55.
Te yéen mosu leen def dara lu dul wàcce kaamil pour résoudre ce problème.
Si lii Nii ab feuille de route la woon boo xëy ni dañ koo doore woon wàcce kaamil. Biñ jógee si wàcce kaamil bi, ñu def benn point de presse. Bi ñu defee point de presse ba pare, ñu def benn marche rouge. Bi ñu defee marche rouge ba pare, jóge fa, ñu def benn sitting à Bambey. Ñoom sax dañ ñoo interdire woon sitting boobu noonu ba ndéem la ñu kar ndéem bu Babacar Ngor, yaakaar naa ni ko war a dégg. Voilà, marche rouge bi moo ngi nii. Bi ñu jógee si marche rouge bi nag, ñu dem si suñu dernière étape si sitting bi, def vote sanction. Voter contre le pouvoir. Pour wan leen ni ñun politique ñoruñu, leneen ñoruñu, suñu axe yi moo nu ñor. Bu ñuy voter contre le pouvoir, dañ ni ku waay voteel baax na ba mu des le pouvoir.
Ndeysaan, xoolal li.
Voilà, gis nga jigéen ñi.
C'est symbolique en fait.
Voilà, lii la ñuy dund.
Aziz Niakoli, waa xam dégg naa ko bi mu koy wax, mais dama ko ci doon laajaat pour gën koo leeral. Parce que damay bëgg des fois def si yenn point yooyu ay exclamation. Après bi ngeen defee marche rouge bi, wàccee kaamil bi. Mais est-ce que vous avez saisi les autorités?
Si, ndax le coordonnateur du département, monsieur le ministre Mor Ngom, rencontré nañ ko deux fois. Bi ñu koy mujj di rencontré, daf nañu septembre, mooy septembre 2019. Lan ko rencontré, mu ni fi mu ne nii hivernage bi moo tax. Daal di woo Ibrahima Ndiaye, le directeur de l'AGEROUTE, bi def ko main libre si suñu kanam. Ibrahima Ndiaye daf ni octobre dinañ commencé axe Baba Garage Bambey, pare buñ ci paree dinañ jéem a songu diggante Touba Toul.
C'est le ministre qui vous a dit ça?
Non, le ministre Mor Ngom dafa woo le directeur de l'AGEROUTE Ibrahima Ndiaye, def ko main libre.
Ibrahima Ndiaye jël ay engagement.
Wax loolu.
Boobaak léegi Fouras.
Fouras daal di xaddeen Pape Sidi.
C'est pas possible.
Lii.
Lu ngeen bëgg ma wax, waxuma dara, man awma dara lu ma ci, man awma benn, j'ai pas de commentaire en fait. C'est que yi dafa naqari ci xol quoi, da nga naan man est-ce que Sénégal laa bokk?
Billaahi.
Dafa metti quoi.
Da ngay dem ba benn essence da nga naan.
Dafa metti. Après ay mairie, seen mairie.
Bon, xam nga Sénégal politique bi ñuy politique moo doy waar. Tey jii ba Baba Garage ak commune yooyu ko wër yëpp de Baba Garage ba tey ñoom gouvernement bu ñëw ñu dikk làqut sa ginnaaw, doo wax, dootoo wax, lu nu wax rek noonu la. Pour yow bu boo waxee sax kaasal saw askan, poste bi nga siège ba nga nekk ñu jëlee la fa.
Amu leen député.
Le maire Ibrahima Khalil Fall mi muy wax. C'est lui le député APR du département. Moom yeneen maire ya fa nekk sax moo leen tane, parce que ñooñu di nga woote ñu wuy si la. Mais Ibrahima Fall musuta mus dërëm musa dem si mouvement bi, musuñoo woote mu dikk teew. Te li gën a garaaw wàcce kaamil.